DN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.
Ayca, cant ak ngërëm la ñuy doore saa su nekk, mbokk yi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel saa su nekk, di am contentement bu baax a baax di àndaat ak yéen. Tabaarakallah, comme ni ñu leen ko waxee woon, vos besoins sont nos priorités. Loolu nag juguñu ci benn yoon, ba tax na jamono ji ñu ngi fii ci Mboro, fas yéene ànd ak yéen ci clôture récréation bi nga xamante ni moo fi war a am. Ñu mimoon ko ci daaray ngoon, waaye nag mu andiwaat ay réformes yu bees tàq. Ki nga xamante ni moom mooy le grand maître, notre très cher capitaine May di Mame Cheikh Ahmed Tijani Sy. Ginnaaw ba ñu ko nuyoowee ba noppi, jiital ci suñu sëriñ, suñu lépp di Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy, waaye toftal ci mon très cher capitaine, parce que jiitu boo gis dafay am ku ca topp, te boo ca toftalee ku ca warul topp, toj-toj mën naa am. Moo tax ñu toftal ci ki nga xamante ni moom mooy Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee sama ginnaaw, jamono ji nag ñu ngi Mboro, waaye dama plus précisément ñu ngi ci benn terrain ci biir Ngay Ngay, war a amal li nga xamante ni moom moo di défilé daaray ngoon, nu mu tuddate, défilé clôture récréation. Waaye nag comme ni ngeen ko gisee nii, dañuy jël li nga xamante ni moo fi rotandi yëpp, waaye buñ ko jëlee ba pare ànd ak yéen dem fa nga xamante ni moom moo di tànt ba. Buñ fa demee, lépp loo xamante ni itam jot na faa wàcc, dina leen ko andil. Te daaray ngoon, mën naa ni récréation, ngeen baal ma, dama ko xawal tàmm. Récréation ren nag dafa am dafa indi ci beneen anam, waaye thème bi ñëw ci comme ni nga xamante ni noonu la daan ñëwee. Mu nekk thème bu nga xamante ni li mu làmbaayoo ci li mu laxasaayoo ci li nga xamante ne moom mooy njariñ jéggi na dayoo. Thème bi nag nekk pureté dangereuse et légèreté dangereuse entre exaltation et chute libre. Tabarakallah, mu nekk thème bu nga xamante ni si li ci nekk ci njariñ kenn mënu ko wax. Niki noonu nag dañuy ñëw ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy programme bi. Lépp loo xamante ne mu nga fi rotandi, ñu andil leen ko fii. Li ma leen wax moom mooy wéy leen bu baax di ñu seetaan, ndax li ci kanam mooy dàq. Dinañ andi ay personnes ñu ñëw laaj leen ay questions, ñu waxtaan ak ñoom, jëlal leen li nga xamante ni itam moom mooy défilé bi, waaye itam dem ba ca programme ba fa nga xamante ni foofu lay amee, mu di bayaalu HLM, ñu jël la nga xamante ni moom moo fay amee. Bu ngeen abonné wala ngeen bës cloche notification bi, moom ngeen koy am. Ñu dem ma wan leen li ci biir. Waaw mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee woon, dinañ dalal ay mbokk, waaye laaj leen seen yëg-yëg ci bis bi, laaj leen li nga xamante ne noonu leen ñëwee. Xam naa am na mbokk mu ma taxawal, dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen rek. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, di nuyu mbokk téléspectateurs yi.
Acca, très bien, comme ni nga xam ne noonu la ko waxee, ginnaaw ba mu leen nuyoo, dama koy bàyyi mu présenté, wax ñu moom mooy kan.
Maa ngi tudd Seyga Touré, dëkk Mboro.
Acca soxna si, bu ko defee suñu première question mooy que ni teewee nga li nga xamante ni moom moo di récréation, mën nañ ni première édition. Loolu ban jàngat nga ci am comme ni mu ñëwaatee ren?
Ah, gis nañ récréation yi dafa ñëwaat, xaaruñu ko woon aussi. Daara Ngoon lañ miinoon, ñoo ren def récréation.
Ndax seet nañu année yi passé xale yi bien vrai daan nañ def, mais daan ñëw nii en masse, mais ren dañoo ñëw en masse, ñu jàllale fi ay cours yoo xam ne aussi ëppoon naa bañ def, je peux dire, macha Allah.
Macha Allah. Tey itam nga ñëw fii si Mboro, encore yaa ngi dëkk Mboro, nga ñëw ci bayal bi pour fas yéene def li nga xamante ni moom moo di défilé Daaray Ngoon. Naka nga ñëwee tey?
Ñëw pare maaj wan waa Mboro daayiratu Moustarchidine wala Moustarchidaty ñëw nañ. Musuñu fee jógee, mais ñëw dañoo gën a ñëw pour gën a wane suñu bopp te fi ñu nekkoon nekk nañ fu ko raw.
Macha Allah, kon ñu bàyyi la nga dem ci défilé bi.
Merci.
Ayca mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq, dalal naa benn soxna, laaj ko ay quelques questions, moom it mu andil ñu ay réponses. Tabarakallah, damay continuer noonu itam ba ci léegi daal di dalal beneen mbokk, moom it ñu fas yéenee sekk waxtaan. Dama koy bàyyi mu nuyoog yéen, bu ko defee bu si kanamee mu présenté wu, ñu doog a continuer. Mbokk, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay mbokk, maa ngi nuyoo bu baax a baax di ziar. El Hadji Malick Thioune la, représentant conseil Mboro, doon représentant responsable point focaux ci biir conseil bi.
Biir conseil bi, macha Allah. Comme ni ngeen ko gisee, mu nekk dirigeant, mën naa ni dirigeant waaye nekk ci bopp bi. Moom nag dina yomb loolu ñëw sekk ak moom waxtaan, laaj ko ay question. El Hadj Malick, dañuy doore ci li nga xamante ni moom mooy récréation, ci anam bi mu ñëwaate wuuteeg, mën nañ ni xaw a wuuteeg Daaray Ngoon, ñëw ci anam bu bees. Loolu ban gisin ngeen ci am ci loolu?
Waaw mbokk mi, dañuy kontaan ci répondre question bi. Yaakaar naa comme ni nga ko waxee rek, comme bu njëkk li ñu doon wax Daaray Ngoon la, mbokk sëriñ yaakaar naa tëju. Ñuy wax suñu mbokk, avant tout damay profité rek di ko nuyu bu baax a baax, maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy ak capitaine, di ko jox suñu nuyoo aussi mu joxoon ñu ko si góor gi. Xam naa ni mu ko waxee rek, récréation bi yaakaar naa beneen air ak beneen façon boo xamante ne c'est autre chose la ñëwee yaakaar naa. Ndax boo xool bu njëkk yaakaar naa bokkoon na ay xumbaay ak yooyu noonu, mais dañ ko ñëw réduire ko sous forme boo xamante ne day ñëw doo donte nag amul xawta am différence ak bu njëkk, mais tamit Daaray Ngoon, mais tamit am na lu si changé daal à peu près. En tout cas daal c'est bien organisé. Wax dëgg Yàlla, dorénavant fi ne nii sax sous conseil commencé nañoo tax par kii, par groupe di préparer en même temps li nga xamante ne mooy maaj bi jëm sa fa nga xamante ne mooy fële.
Macha Allah, ba tey comme foofu noonu nga wax sànq, jamono ji mën nañ ni comme ni nga ko waxee, yow da nga bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy bopp yi, mën nañ ni yéen a taxawal li nga xamante ni moom moo di défilé bi. Loolu naka ngeen ko doxalee ci li nga xamante ni moom mooy défilé bi nii?
Waaw, défilé bi ni ñu ko bëgg a doxalee, yaakaar naa depuis loolu joxe woon nañ si sous conseil bi, maanaam daara yi. Ni 15 heures daal nañ fa départ ñëw. Yaakaar naa daara yi daanaka ñu ngi commencé ñëw par benn benn, quelques sous conseil moo fi des. Fass Boye nee na à 15 minutes dana ñëw. Ñaay aussi daanaka ñu ngi ne à 15 minutes bi ñu leen woo aussi dana ñëw. En même temps les techniciens ñu ngi leen di xaar aussi pour sonorisation bi mën a départ aussi maaj comme ni nga xamante ne noonu ko daan defee, wane li nga xamante ne moom nañ tëju di ko liggéey pendant 21 jours si wàllum récréation bi, indiwaat beneen air aussi bu bees. Ndax yaakaar naa booy xool comme li ñu naan conseil sous conseil, loolu peut-être dana am ñoo xamante ne dana lëndëm si ñoom, mais quel que soit alpha ay organisation la si biir. Suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy ak capitaine jox ñu ko aussi muy technique boo xamante ne daanaka kenn mënut a dem bàyyi sa morom. Yaakaar naa boo xoolee si kanam dans 20 minutes à 30 minutes dinañ maaj wax dëgg Yàlla ak beneen tëralin ak beneen doxalin boo xamante ne bu wuuteeg bu bii passé la.
Macha Allah, sa kàddu gu mujj lan la?
Waaw, di sant ñëpp rek, di sant ñëpp. Wax dëgg Yàlla fi ne nii suñu xol kontaan nañ trop daal, kontaan nañ di remercier ñëpp, di ñaan aussi li nga xamante ne moom la ñu waaj a commencé, ñu commencé bismillahi rahmaani rahim, yegg si alhamdulilahi rabbil alamin. Am puis tamit daanaka lii au début la rek, yaakaar naa bu ñu demee ba nga xamante ne mooy tànt ba, am na yeneen yu am solo si programme bi yu mel ni yu ñu tëju woon si côté Rawda beeg côté Naxnu Awlaad Tidiane beeg yeneen programme yoo xamante ne yu am solo la wax dëgg Yàlla, yoo xamante ne bu demee ba foofu incha Allah rabbi den ko gis ñu ñëpp rek ñu seq ko. Di jégalu di leen jaajëfal bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaye tàggat sa nit. Loolu moo tax ma ne un esprit sain dans un corps sain. Mais au-delà de ça, un esprit sain, un corps sain. Jéggalu ñëpp, surtout ñi nga xam ni Cheikh Ndiaye ñi nga xam ni l'infant yu ndaw yi.
Ñi nga xam ni amaguñu 18 ans. Août jeex tey jii di le 11 ñu war ko clôturer fële ci place Cheikh Sidaty Aïdara. Mboro nag miin nañ lu mel nii parce que yàgg nañ ko def, te ñi ko doon def nag ñoom ñëpp seeni doom tey ñoo nekk nii di défilé. Pureté dangereuse et légèreté dangereuse entre exaltation. Ñoo wàcc di wan waa Mboro ni leen ñu ngi woon ci ruq di tàggatu, dañuy génn nag liñ doon tàggatu ñu wax leen. Te mooy boole ci ak ak la dundal ko, nga xam ne ku ko ñëw di nga mën a bég ci xam-xam, waaye di nga mën a bég ci wàllu culture, parce que culture bi moom kenn du leen moo xam lu tey Cheikh Ahmed Tidiane Sy bind la, moo xam lu Cheikh Al Hadji Malick Sy bind la, moo xam lu Serigne Maam Borom Touba bind la, moo xam lu Maam Issa Laye bind la, ñoom ñëpp seen i bind xale yi dañ koy jàng parce que xam nañ ni yoon wi benn la. Fi mu leen di yóbbee mooy fan ci Yàlla. Jarul xasante, jarul dara. Ku nekk boo bàyyee xel ci ni kilifa ba la Yàlla boole yóbbu la ca Yàlla moo dina mën a tabax ci nit bu amee xam-xam yi tax dina mën a ànd ak dem na su boolee ñaar yëpp nag dafay taxaw. Moo tax foo nit ñu nekk ko ak njaboot di ko yaral te mënu réussir ñaari daayira bi Moustarchidine wala Moustarchidina junior, ku ne xam na junior mooy di nempant yi ñu ngi nii di defe am xam-xam ci wàllu Yàlla bu kenn nekkul ba ñu naagoo rek parce que Yàlla dara fekk. Donc xale yi ngeen gis ñu saabu def dara, ñoom ñooy les Moustarchidine junior. Tey jii su leen doon tuddee mooy sët bàyyi bi 5 ans, 6 ans ba 10 ans. Li leen di tàggat ba ngeen di nekk fii nag mayewuñ leen sax ay 5 at seeni moroom yi, waaye tolloon na ca ginnaaw ay jamono ñoom ñoo doon def. Kon dañuy sant kilifa yi nga xam ne ñoo waral lii, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Maktoum ak Mame Cheikh Tidiane Sy ak capitaine mi nga xam ni moom moo xalaat lii tuddee ko recréation, maanaam judduwaat, parce que ku judduwaatu rek boo moytuwul di nga naag, te soo naagoo daagu, soo daagoo ñu romb la. Moo tax xale yi yëpp li ñuy def seen bopp mooy ak fu ñu mën a yegg ci xam-xam, ak fu ñu mën a yegg ci xam-xam, bu ñu naagu. Dañu jàpp ni lu mag bind moo xam foo bokk, Tijaan, Murid, Xaadir, Laayeen, nekk initié, chrétien, ñoom dañuy bind xam-xam dañ ko war a xam, parce que ñun ñëpp te Yàlla lañ yegg. Kii fay kenn rek la muy Yàlla, amul benn kilifa bu mën a fay, Yàlla rek mooy fay. Waaye Yàlla nag dafa am ci suuf ay jëwriñ yoo xam ne ñoo koy liggéeyal, mooy suñu kilifa yi ngeen xam ne moom la ñuy am fii ci Sénégal. Ku ci nekk defal nga Yàlla lu tax mu war laa mën a fay, waaye ñoom ñëpp delloo nañ seen bopp ci Yàlla, wan ni Yàlla du ñun, yow la. Kon ñun waa daayira Moustarchidine Moustarchidaty Sénégal kenn du leen naatale, ñëpp leen a xam, ñëpp leen xam ci seen yaru, ñëpp leen xam ci seen organisation. Waaye ñuy wax xale yi lu ñu yar woon nañ ko yokk, lu ñu jàngoon nañ ko yokk, lu ñu fokkoon seen wéyjur nañ ko yokk, lu ñu fonkoon ñi ñuy bokkal penc mi nañ ko yokk, parce que yii rek moo fi am xam-xam ak yar, te ñaar yëpp boo ci amul ci dul dara moo ñëw fooye la. Kon ñu ngi jéggal wax suñu mbokk dëkkatoo yëpp ci occupation bi occupé tali bi ak ñi nga xam ne ñoo yor oto yi. Nous sommes toujours dans la récréation, te mooy suñu neppat yi nga xam ne xamaguñu àdduna, xamaguñu dara, ñu fexe ba duy ci ñoom xam-xam suñu kem kàttan, fexe ba ñoom def ci ñoom yar suñu kem kàttan, parce que yëg nañ ni benn parent amatul temps sa doom ndax jamono moom metti. Kon nag kenn amul droit di seetaan yow mi mag am chance wu xam yenn yaa war a dimbali ñi nga mag.
Nuyu bu baax imaam yi nga xam ni ñoo nekk biir HLM ak notable yi, di leen jéggalu, leen wax ne seeni njaboot ñoo nekk nii di sof ci seen liggéey. Yéen di ngeen di liggéey ci biir jàkka yeeg jumaa yi ak ci biir daara yi, di sof ci seen liggéey rek, waaw, di ca jàpp. Ci loolu la daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty di dox. Donc di leen wax ni colonie de vacances ren bi, thème central bi mi ngi nekkoon pureté dangereuse, ndax wax naa ko sànq ak wal muxlisina sa ala xadarin azim ñu seeni sax ci danger lañu gën a def yitte ci seen njàngum école ak njàngu daara ji. Ña ca raw chaque année dañuy def lu leen di primer pour encourager leen. Donc pour wax leen ni leen bàyyi Moustarchidine wal Moustarchidaty bàyyiwuñu dara, te ku leen yàgg a topp di nga gis ni loolu ñu ngi koy jëmmal. Ñaar yëpp ñii am nañ seen licence ci wàllu arabe, am na ñoo xam ne baale na ñaar yëpp, te ñoom ñëpp amagul kenn amagul ci seen 5 ans. Kon loolu nag ki leen may ñu mën a def loolu ci kàttanu Yàlla ñu nangul ko mooy ki ñu tuddee maam Cheikh. Ñi nag seeni doom lañ bokk ci daayira bi ñuy wax daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty, waaye di leen xamal ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci donc seen njaboot ñoo nekk noonu di défilé doon def li ñuy tuddee colonie de vacances, te mooy daaray ngoon ci ñun. Jànguñu woon li Molière doon wax, waxuma A B C D E D, mooy li Molière di jàngale, waaye li ñu doon jàngal judduwaatu rek boo moytuwul di nga naagu, te soo naagoo daanu, soo daanoo mu romb la. Kon ñun waa daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty Sénégal kenn du leen naatale, ñëpp leen a xam, ñëpp leen xam ci seen yaru, ñëpp leen xam ci seen organisation. Waaye ñuy wax xale yi lu ñu yar woon nañ ko yokk, lu ñu jàngoon nañ ko yokk, lu ñu fokkoon seen wéjur nañ ko yokk, lu ñu fonkoon ñi ñuy bokkal penc bi nañ ko yokk, parce que yii rek moo fi am xam te ñaar yëpp boo ci amul ci dul dara moo ñëw booyale. Kon ñu ngi jégalu waat suñu mbokk dëkkandoo yëpp ci occupation bi ñu occupé tali bi ak ñi nga xam ni ñoo yor oto yi. Te mooy suñu neppat ñi nga xam ne xamaguñu àdduna, xamaguñu dara, ñu fexe ba duy ci ñoom xam-xam suñu kem kàttan, fexe ba ñoom def ci ñoom yar suñu kem kàttan, parce que yëg nañ ni benn parent amatul temps wu sa doom ndax jamono moom. Kon nag kenn amul droit di seetaan. Yow mi mag am chance u xam yenn yi, yaa war a dimbali ñi nga mag. Ñuy nuyu bu baax imaam yi nga xam ni ñoo nekk biir HLM ak notable yi, di leen jégalu, leen wax ne seen njaboot ñoo nekk nii di sof ci seen liggéey. Yéen di ngeen di liggéey ci biir jàkka yeeg jumaa yi ak ci biir daara yi, di sof ci seen liggéey rek, waaw, di ca jàpp. Ci loolu la daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty di dox. Donc di leen wax ni colonie de vacances ren bi, thème central bi mi ngi nekkoon pureté dangereuse, ndax wax naa ko sànq allu wala muxlisina sa ala xadarin azim ñi seen sax ci danger lañu ne, parce que kenn wóorul sa bopp, ku ne mën ngaa dugg ci kaw. Ak légèreté dangereuse mooy ñun ñi nga xam ni sax jour du tooñ suñu borom, parce que yëg nañu dañoo mat, dañoo matal, yëg nañ suñu matal. Entre organisation te mooy ñi nga xam ni yow nga am nañu sell kenn ko doo xaw kenn doo màgg doomu aadama, mooy wax ci borom la koy wax. Waaye ñi nga xam ne Yàlla la ñu waaw xaaral delluwaat ba ñëw ci borom xaalis tudd suñu jëwriñ ñun ñëpp mooy maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine, ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy, doon nekk ci daaray ngoon.
Ibn